Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, ndax tey yaakaar naa ne xol yëpp fees te Yàlla nañu Yàlla defal. Maa ngi jéggul. Maa ngi jéggulu bu baax. Musuma toogee nii di waxee nii, mais suñu xol yëpp a jeex. Dafa mel ni bokkuñu Sénégal, dafa mel ni ñun dëkkatuñu Sénégal. Ñun jigéenu Yewwi Askan bi woote point de presse, ñëw ci chaise PRP, ñu di ñu dàq comme xej, te lépp loxo Macky Sall ngi ci biir. Président Macky Sall, tas nga sa yaakaaru askan. Président Macky Sall, sonal nga ñu. Yàlla na la suñu àq dal. Ba nga toogee ci réew mi ba tey, xol yu metti la ñu am. 2011 ba ngay ut, ñu nag yow ñoo àndoon, sonn lool, jox la réew mi. Defoon nañ la bu ñu la joxee réew mi, lii du ñu dal. Mais boo ñu reyul yaa ngi tëj, boo tëjul yaa ngi bundu xataal. Foofu lañ toll tey. Bu ñu seetee jigéen yi nga xam ne ñoo ngi ci kaso bi, heure bii ci Tabaski, yaa ngi say doom ñoo ngi ci sa wet, sa jabar ñoo ngi sa wet, ñoom nekk ñoog seen njaboot. Te boobu jamono sa yaram dawul. Ñaata xale ñoo dee? Ba ñuy dee nga dem ci beneen dëkk di fa teg ay sondel, faale woo sa askan. Te pourtant ñoo la jox lépp, ñoo la jëlee ci luwe, jëlee ci ndóol, jox la lépp, delloo woon naar bi xoromam. Yow Macky Sall, tas nga suñu yaakaar, tas nga suñu yaakaar, te askan bi bàyyi nañ la. Te yow war nga xam ne bàyyi nañ la, ndax jamono ji kaña sax bu génnee kenn dootu ko sànni xeer, waaye yéen foo leen génne ay xeer topp leen, ndax bàyyi bi nga xamante ne askan bi bàyyi nañ leen ko. Sama rangoo ñiy génn mënta ñàkk bañ a génn, ndax xam nga lu tax mu génn? Ay xale yu ndaw génn di manifester li leen metti, ñuy tiire seen kaw, di leen rey comme ay ginaar, te dara mettiwu leen ci. Te ñooñu seen yaay ngi ci seen biir kër. Ci boobu jamono sa doom mu ngi jaabante fu mu ko neexee, kenn defu ko dara. Ñuy jël ay nervis yépp tas ko ci Sénégal, di ñu rey, di ñu def lu leen neex. Fan ngeen ko teg? Ban dëkk lañ nekk? Dee benn yoon la, kenn du dee ñaari yoon. Baadoolo nag bu xamul yéen laa dañuy wiccax loxoom teg ko fële. Ñun amuñu lenn lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit. Dafa doy li ngeen nekkee ci nguur gi, doy na. Waaye Yàlla dafa dogal 6 mois moo leen fi dese. Troisième mandat moom sax xalaat bu mu ci dem, bul dem sax ba di ko xalaat. Ndax man sama musuma wax sama rangoñ sax di génn, mais am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi jooy seen doom yi te noppeeguñu. Waxoo dara, masoowu leen, defoo leen dara. Moo tax sa waxu suba ñun mënuñoo dugg fenn, mënuñoo dugg ndax ñoruñu. Ndax fa nga waroon waxee, waxee woo fa. Ba nga waroon wax ba sa askan di daanu di dee, nga jéggi leen dem ci yeneen dëkk di def li la neex. Suba nga ne yow da ngay wax ak askan bi, kan moo lay déglu? Ak lan ngay wax ak askan bi? Lenn rek nga mën a wax askan bi: baalul àq askan bi, ñu tàggoog yow, tàggoog jàmm ak salaam. Parrainage ñu teg ko fee, ku bëgg bokk bokk, munoo tey kenn bokk, yow yaa dul bokk ndax dangaa jeexal. Organiser ay élections yu jaar yoon, ñu dem seen yoon, ngeen dem abal ñu ci jàmm ak salaam. Ndax nag réew mi sonn nañu. Ba nga toogee ba léegi yaa ngi tëj, tëji kañ lay jeex? Fitna bi doy na, ñun dañu sonn, dañu sonn. Ñi nga xamante ne seen njaboot am doom boo xamante ne moom nga yaakaar muy dem di uti, génn ñu ne ko tell bal mu dee. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Ñun tey ñu war a def suñu point de presse, ngeen ñu génn. Ñun xanaa ñu dëkkatuñ Sénégal? Fan lañ dëkk? Lan ngeen bëgg? Foofu laay jaar ci sa soxna, moom jigéen la, xam na jur, am na njaboot. Yow moom di borom këram, boo génnulee, moom waroon naa génn massaw jigéen yi nga xamante ne ñoo loru, ndax ngir sukk jur bi mu sukk jur te xam li ci metit. Waaye nag Li italien di wax fra poco, tutto finito. Macky Sall, basta. Ñëpp a sonn ci yow, ñëpp a tàyyi ci yow. Say ministre, say député, bu ñu génnee di wax ak askan bi, di wax ak ñoom xol bu tàng, di wax ak ñoom ak mer ak jéppi, te nañu mel ñun ñoo leen ko def. Foo leen gisaan ci rapide la ñuy dugg sol jarax, léegi ñu dugg ci ay 4x4 vitre teinté, bëgg rompale nit ñi colioni. Dafa doy, dafa doy, Macky Sall, dafa doy. Fii rek lay yemale sama kàddu, maa ngi jéggalu ñëpp.
Merci. Dañuy jox parole bi à Ibrahima Thiam, responsable national de la JPS, et puis après je vais synthétiser et conclure.
Jërëjëf. Donc asalaamaaleykum, maa ngi ñëw suñu mbokku journaliste yi nekk yëpp, di leen masawu coono, di kontaan tey ñëw jël kàddu au nom de la jeunesse patriotique du Sénégal, JPS, mu nekk ndaw Pastef, di xaw a jégalu tuuti, di masawu tamit sama yeneen mbokku jeunes leaders yu nekk ci Yewwi, parce que xaw nañ ma gëj tuuti ci écran bi, parce que dama amoon ngànt bu ma téye woon, mais ñu ngi doon suivre actualité ak lépp loo xam ne xew na ci wàllum politique. Donc tey damay wax sama kàddu ci ñaari mbir, mooy par rapport à l'engagement de la jeunesse politique du Sénégal. Démb ni ngi fêté 10 ans mouvement M23, mu nekk benn référence boo xam ne tey jeunesse politique dafa engagé woon tey di xeex, te li ñu doon xeex en 2011 ba mu def 10 at, dafa mel ni tey lu yées leen gis, mais par rapport à la liberté d'expression et à la liberté d'engagement politique. Mun naa sa natt kii engagement boobu depuis aux années 2000, parce que tey jeunesse politique bu am Sénégal, benn président mu leen tënk, parce que jeunesse bu am fit la, jeunesse aussi bu am jom la. Damay wax ni nag tey li am 2 at yi kenn rafetlu ko, plus de 30 jeunes yu ñu rey parce que engagé wu neen par rapport à un projet politique, par rapport à un Sénégal meilleur. Mais du tax mukk jeunes yi bàyyi seen loxo ba soit di dellu ginnaaw. Dañuy sonn rek, mais daan continuer toujours di engagé wu par rapport à un Sénégal meilleur. Dama jël exemple, par exemple si jeunes yi ñu teg loxo depuis presque 3 mois, mun naa ne 4 mois, ni ngi jéem a assister di seet suñu mbokku jeunes yi nekk dans les prisons. Depuis bu nekkee ci commissariat en garde à vue, semaine bi rek ni ngoon Cap Manuel ak prison Rebeuss, am na yenn délégation dem kii Sébikotane di gis seen détermination.